Maanaam lu tax ñuy wax ne seytaane maanaam ndaw la gën a soxla koy faral di wax, wala ki nga xam ne moo jublu ci suñ borom moom la gën a soxla. Boobu mooy laaj bu njëkk bi. Ñaareelu laaj bi mooy xam nañ ne alquranul karim leetar boo xam ne de mu nga jógee ci suñ borom, ñu ngi fexe xam li ci ne, xam ne ñu Yàlla dikk, xam ne ñu Yàlla tere, xam li ñu wax pour ñu def ko. Waaye ñu doon laaj tamit burda bi maanaam lan moo ko waral ak njëriñ bi ci ne. Loolu mooy ñaareelu question bi. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare, ku nekk turam ak santam. Fekkee nañ ko démba, ñu fekkee ko tey, Yàlla nañ ko fekkee ëllëg incha allah. Ñu ngi wér, ñu ngi tal, te ñëpp ñëw dooree ko doori ni gaynde, jeexalee ko jeexal ani gaynde, comme ni ko sëñ bi waxee. Ngi ñu yaa rek bu baax a baax a baax, te démba nekku fi woon, waaye xel bam fi woon. Di ci teg ñoom yaa jee yëpp, fa tabaarakallah, di nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax. Nuyu suñu jarbaat Muxtaar Ba, fa tabaarakallah, ñoom itam démba nekkuñ fi woon, ay xat-xat la woon. Di ziyaare ñëpp encore. Jërëjëf sëñ bi, comme nu ñu ko tërale woon démba programme bi ci burdu bi, moo di suñu jàngee buntu bu nekk dinañ waxtaan tuuti, laajte questions ak ñu ansa ko ci diine, laay wante biir. Foog naa balaa 10 fan yi di jeex, ak tuut nit dina ci for tuuti ci diineem, mun koo jëfandikoo. Ndaxte Alquran nee na toujours soo leen dajee façon daje yu mel ni mu nekk dajeek Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dee leen dee fàttaliku wante, ndaxte fàttaliku wante luy njëriñ jullit ñi la. Fa zakkir inna zikra tanfaul muminin. Sa first question bi, waaye balaa ma koy answer rek, ma dellu démba rek suñu papa Xaaji Muhammadul Mustafa num ñu ibbilee, wan nañu yoon bu ñu war a jaar. Ndaxte démba dafa xawoon a guddee rek, waaye dafa duggoon ci àll bi nga xam ne am na li nga xam ne suñu ko xasoon a wax rek, ñun suñu àdduna ak suñu àllaaxira yëpp texe nañ. Ndaxte ci siru Faati Yàlla duggoon ak siru salaatal Faati. Waaye nag xat-xati waxtu, Yàlla su fee ñëwaat fekk mu ngi nekk ci àll boobu dem ñu ko matal. Parce que démb fu mu laal Fatiya boobu, fa tabaarakallaahu, lu ñu see woon rek daf doon moytu rek pour wax rek, waaye xam naa ne suñu ko bàyyoon rek mu wax, ndaxte xol baa bëgg. Mag nag soo ko bëggee wax loo rek, nanga ko bégal rek. Te ñoom nag seeni bégal yëpp moo di façon jotaay yu mel ni. Dafa kontaan lool démb bu baax a baax a baax. Xalifa bi nag tey dem naa fa, dig nañu ne dina ñëw si tëj ak burda bi incha allah. Fa tabaarakallaahu, kontaan na bu baax a baax a baax ne dina ñëw ñaanal mbooloo mi, waxtaan incha allah. Yàlla nañ ko fekkee nag, foog naa talaata lay nekk incha allah. Su démba waxtaan bi rek, li mu doon junjee rek moo di tawhid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, moo di Yàlla rek la ñuy jaamu, amul keneen koo koy boole. Gannaaw loolu moom Yàlla rek ngay ñaan ndimbal. Kon daf ñu ibil yoon bunta ñu waxtaanee tawhid. Tawhid nag, bala nga saf nag si biir Yàlla, si biir yonent bi, foog nga sellal nag Yàlla kenn kennaayam, ak foog nga sellal xam dëggal xaqiqatul muhammadiya, moo di kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom Taysiir di ko wëy, xaqiqatul kawni Aynu zaati tal'atuha ifadatullahi nurullahi yàllaahu yàllaahu. Nee na xaqiqatul kawni, dëggantaan, reality, dëgg dëgg dëgg, xaqiqatul kawni moom mooy dëgg dëgg nag lépp lu ñuy bind fa tabaarakallaahu, di nit, di asamaan, di suuf, di géej, malayka, aljanna, safara, aras, yépp lu Yàlla bind rek xaqiqatul kawni moo di actual reality bi, moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo weddee loolu, laajteel Suraqatu ibnu Malik, bu yonent bi doon jógee Makkatul Mukarrama di gàddaay di dem Madinatul Munawwara. Waa Makka ne ku dem téye yonent bi indil ñu ko fii, ñu toroxal ko bu mu àgg Medina, ñu fay la 100 gëléem. Bés bu nekk nag soo fanaanee ci yoon bi ngir indi ko, ñu teg ci 100 gëléem, 100 times 100. Ah, foog na ngay lay waxal de aja Anta ana ne 100 times 100.
Ngi nii. 10,000. 10,000.
Sirandu ana Sirandu. 100 times 100. Waaw, burda moo mel nii, dañuy waxtaan ci ni neen. 100 times 100, Sirandu. Naam. 10. Aja am jawaate looy daw. 100 times 100, 10,000. Baax na. Suraka gaa yi Makka dikk nañ ko ne soo fanaanee si yoon bi rek, bés bu nekk rek 100 gëléem la, 2 days 10,000, times ko by 100, muy ñëw rek muy yokk rek. Suraakatu ibnu Malik bakku ne dinaa leen indi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu topp yonent bi. Dama lay woon xaqiqatul muhammadiya boobu nag waxtaani ëllëg la, waaye ngir dëggal Yàlla kenn kennaayam moo di tawhid, tawhidul ilahiya, nga gëm ne Yàlla mooy Yàlla. Tawhidul rububiya, nga gëm ne Yàlla moom moom lépp lu am. Tawhidul asma wal sifaat, nga xam ne Yàlla moo yore turi, moo di ismullahi azam, mooy tur yooyu wirda yooyu ak melokaani Yàlla moom rek moo ko yore, bul ko jël nag nga jox ko keneen, comme niñ ko gisee ci jamono. Kon tawhid yi soo demee ba comprendre ko, ba understand ko, ba mu nekk ci yow, doo tey la mun a bokkaale Yàlla. Am na kuy dox ci kaw suuf, yaa ngi bokkaale Yàlla, yaa ngi shirk te yëguloo. Moo tax loo koŋ-koŋ du ubbeeku. Moo tax foo tollu rek nga ne man dama umu dara. Yàlla ne bu kenn bokkaale ak man, koo ma bokkaale nag ma bàyyi la ko. Fala taj'alu lillahi andaada, bul ma boole ak leneen. Wad'u ma Allahi ilahal axira, sooy oo oyal rek man Yàlla fa tabarakallahu. Moo tax Suraka ibnu Malik, yeneen ci baa ngi dem jógee Makka di dem Madina, Suraka topp ci gannaawam. Yonent bi wax na la ne benn du gestu, ndaxte xaqiqatul muhammadiya la. Su la neexee na nga ne daa am bët ci gannaaw, waaye amul bët ci gannaaw, waaye moo tax ñu bind ci gannaaw, kon jarul mu gestu ci gannaaw. Kooku nag wax la. Suraka di ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dem di jàng suratul Kahfi, di ko tari, di dem demam, ndaxte bas ñu ne sooy tukki ngay jàng suratul Kahfi, lu ñëw rek daf lay day. Ñu ne waaw, soldaar bi ne su ma sànni woon machine naka grenade, xaw ma naka lañ ko déedéet, bombe, missile, suratul Kahfi missile bi dalay day. Kooku mooy doole nag suratul Kahfi. Moom tam yonent bi di jàng, Suraka di yor ci gannaaw ba bugg a egsi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suuf bi xar, Suraka duga ak gëlémam bi. Yonent bi gestuwul, Suraka di yuuxu Muhammad amdani, Muhammad amdani, Muhammad amdani, dimbale ma, dimbale ma, dimbale ma. Waaye ndax koo tooñ kay te bu ko yëg ngay dimbale. Yàlla def yonent bi ko am yërmande la, melut ni ñun. Su fekkoon ñun la tey, ñu ne tey ma woon la man may kan, xamuloo ma, waaye tey dinaa la woon man may kan. Yonent bi ne Yàlla jéggal ko, suuf bi génnee ko waat ba ñetti yoon. Suraka su bëggee jege yonent bi pour téye ko, téye bu mu gëlëm bi ngir delloo ko Makka, suuf bi wana ko. Wa zalzalatul ard yaktabuha jamaluhu bi surakati. Suuf bi day xar ibbeeku, wana na gëlëm bi ak Suraka ba si digg Suraka bi, Suraka caali. Ñetti yoon la bu mu ko bàyyee, ñu ne Suraka bu mu doon jógee Makkatul Mukarrama, ñu ne jigéen ñi, jeeg yi, jegemaare yi, paa yi, xale yi, ñëpp a doon tàccul Suraka, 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 Suraka. Muy bàkku ne su may ñëw dinaa indi ki ngeen ma wax ma indi. Waaye ñu ne Suraka bu mu doon ñëpp si, bu mu jëflante ak yonent bi si loolu si àll bi ba muy ñëpp si, ñu ne Suraka si yoonu gannaaw la awee. Bu mu ñëwee dugal ci biir néegam, kenn yëgul Suraka. Ñu ngi xaar Suraka si pënc bi, ndekete Suraka dugal na biir néegam te da nelaw. Mu eewu suba, takka gëléemam, jublu Madinatul Munawwara. Bu mu demee ne Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadan Rasulullah. Kooku mooy haqiqatul muhammadiya. Kon démb loolu lañu góor gi ibbil pour ñu nangu tey Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla di ko wax na ci Alquran, wax leen ne allahu man Yàlla samad wala ahad, man kenn la, kul huwallahu ahad. Waaye fexeel nag Yàlla bul ko boole ak kenn. Allahu samad, moom Yàlla ne man may ci biir, man may ci biir. Lam yalid, kenn jurul ma. Yàlla ne kenn jurul ko. Walam yulad, te moom jurul kenn, moom Yàlla. Moo tax ñuy wax ne Yàlla daa am doom, kooku wax yowmal qiyaam la. Ndaxte suñu taxawee ki ngay wax mooy doomi Yàlla, moo lay njëkk a wax ne li nga wax amul. Man daal luñ ma yónnee woon rek mooy ibudullaha rabbi wa rabbukum, jaamu leen Yàlla, mooy sama borom, mooy seeni borom. Walam yakun lahu na kufuwan ahad, Yàlla ne amul kenn kuy mel ni man wala di ma melokaanoo. Te yooyu nag mooy ñetti tawhid yooyu. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Amaan na ëllëg dinañ ko gën a faram-fàcce incha allah, ndaxte at bi burdu bi waxtaan du day gën a yaatu si mbiri tawhid, si mbiri xam Yàlla, si mbiri xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Coow bi du bari, wax bi du bari, ndaxte loo xamut rek loolu ngay wax, loolu ngay coow. Waaye loo xam rek nu muy doxee ak nu mu bàyyeekoo ak si lu mu jëm, doo ci wax, doo ci coow. Kon moo tax tawhid lu am ama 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 solo la. Te balaa ngaa jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, al foog nga dëggal, al foog nga xam, al foog nga sellal, al foog nga gëm gëm-gëmi kenn kenn Yàlla bi njëkka. Lu am solo la. Kon nag gannaaw loolu démb nag ñu papa Xaaji Moustapha loolu la ñu ibil: iyyaka na'budu, amul kenn ku ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, te moom Yàlla boobu rek la ñuy dimbale ko. Kon ñu ngi ñaan képp ku nekk fii, sooy jaamu fexeel nga jaamu Yàlla kese boobu rek, sooy ut ndimbal fexeel nga ut ndimbal ci Yàlla boobu rek subhanahu wa taala. Kon ñu dem si laajte sëñ Bas. Laajte bi moo di ne lan moo tax seytaane mu gën a am itte wala solo ñun xale yi noonu,
Waaw, wala ku jub daal.
wala ku jub jëm ci Yàlla di jaamu Yàlla. Lan moo tax seytaane mu soxla kooku? Alquran di ko nettali yeneen ci Yàlla Aadama, bu ko Yàlla bindee sàkka ko ba pare dafi àjjuma, bu mu ko sàkkee ba pare nag mu nekk suuf bu ñu tabax. Foofu la tubaab jëlee ñu ne station.
Kooku Yàlla bu mu bindee Adama daa nekkoon statue mu taxaw. Statue boobu nag la Yàlla doon tes doole, fooraay, am kattani statue boobu. Wa is kaala malaikatu, Yàlla ne malayka yi ne yéen yëpp kaay leen. Bépp malayka bu Yàlla mus a bind, mu ne ko kaay leen, statue baa ngi taxaw. Isjudu, mu ne leen sujuudal leen Aadama nag, statue bi bu ma tuddee Aadama, sujuudal leen ko. Fasajadu, malayka yépp ñu sujuud nag, illa Iblisa, ba mu des nag Iblis Ibnu Lisa. Moo tax seytaane, soo waxee seytaane rek moo di man ak yow ak keneen, parce que seytaane mooy ñu neen, fenkat yi woo, jëwkat yi, rambaajkat yi, teskat yi kër yi, regejukat yi, ejjikat yi, tojkat yi kër yi, et cetera, et cetera, et cetera. Ñooñu la Alquran di wa minal jinn allazi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naasi. Moo di ñu ni neen foo gis jàmm rek, su fa jàmm nekkatul rek, wolof ne borom làmmeñ yi fépp suñu bàyyi borom noppa yi, jàmm du am. Kon loolu mooy seytaane yi bas, mooy ñun nag suñu biir la, ñun ñooy seytaane yi. Kale nag ku Yàlla waxoon nañu sujuudal Adama, malayka yépp sujuudal ko, illa Iblisa, ba mu des Ibnu Lisa, moo di doomi Lisa, mooy Iblis. Yàlla ne ko: ah Iblis, lu tax nga bañ? Maa manaaka an laa tasjudu lima xalaqtahu, lan moo tax nanguloo sujuudal li ma binda nii? Su Iblis tontu Yàlla ne ko: ana xayru minhu, man maa ko gën, loolu moo tax sujuudal lu ma ko. Yàlla mu ne ko lu tax? Nga Yàlla ku démocrate, moo binda Iblis, moo binda seytaane, waaye muy tontu wante ak moom, mu bàyyi ko ci liberté am. Moo tax nit doo dëgër bi ëppa, moo di doo jafe bi ëppa. Lu ñu wax rek nga ne dañ ma bugg a yeb. Déedéet, da ngay lewet tuuti ngir nga mun a xam lu nekk ci nit ñi. Mu ne ko xalaqtahu min naari, danga ma binda ci safara, wa xalaqtahu min tiini, nga binda kii ci ban, moo di suuf. Te ñëpp nag xam nañ ne safara moo gën a am doole suuf, ndaxte su ñëwee rek lakka suuf. Mu ne ko loolu rek la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko alku nga, ndaxte man duma kuy wax ñu may weddi. Iblis ne ko ahankay, dinaa la weddi, parce que yaa ne ku la liggéeyal danga koy fay. Dem te alak nga ma nag ngir lii li nga wax ne danga ko binda statue bi mooy suuf. Fekk Yàlla nga koy seetlu. Mu ne ko waxal loo bugga. Iblis ne ko fay ma li ma la liggéeyal. Yàlla ne ko waxal li nga soxla. Mu ne ko statue bii bi nga tax nga alak ma, génne ma, faxruj nii mina rajim, nga génne ma ci sa nguur bi, dinaa ko alak, dinaa alak lu bàyyeekoo ci moom, moo di doomam bi, moo di setam bi, moo di set setaatam bi, moo di man ak yow, ba ñun suñ fi jógee ñuy ñëw ba àdduna di tukki. Loolu la Iblis di wax. Yàlla nag xool ko, xool ko, xool ko ba ci kanam, mu ne ko illa ibadillahi muxlasina. Mu ne ko ba mu des nag suma jaam yu sella yi. Kon bas ansa bi moo di Iblis, ndaxte Iblis boobu moo jur nag ñun seytaane yu nekk suñu biir. Iblis lu mu waxoon Yàlla ne dinaa xalak gaay ñépp, ma ànd ak ñoom, la am la anna jahannama mina naasi, minal jinni wan naasi ajmain. Dinaa feesal na safara bi si ñi nga xam ne nit ñi ak jinne yi nga binda, man ak ñoom ñu ànd nag dugg biir safara. Yàlla ne ko nag ba mu des ñu sell ñi. Kon soo bàyyee xel foofu, Iblis lu mu waxante ak Yàlla foofu, loolu nag moo nekk di dox. Illa ibadillahi salihin bu Yàlla waxoon, ba mu des ñu sell ñi. Moo tax Iblis amul affaire ak ku yàqu.
Ndaxte yow bokka nga ala inna isballahi humul xaasirun. Yow da nga bokka ci political party bi. So moom amul soxla ak yow, am na la ba pare. Su sampee tànta rek nga ñëw def fa lu mu soxla. Waaye mu ne nag ñeneen ñu Yàlla wax ne illa ibadallahi muxlasin wala salihin, ñooñu nag la tàggat nag, ñooñu la amal solo. Moo di nag fépp fu ku baax wala fu mu gis lu baax lu sella, foofu lay dugga. Moo tax ndeysaan léegi-léegi da nga gis ci biir kër, kër baa ngi sella be, nit yaa ngi jaamu Yàlla, nit yaa ngi julli, kër baa ngi neex, yaay ak papa, mag ñi, taawi kër, rakka yi, jabar yi, jarbaat yi, kër baa ngi neex ba bugg a dee. Ndaxte yépp ñu ngi jiital Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Bas Jibril nag wala astafurlah seytaane Iblis boobu su rombee si koñ boobu nag da xam ne kër googu da koy peinture peinture bu orange. Bés bu nekk nag day dellu foofu di yurlu kan si biir kër boobu la mun a dugg ci moom nag sol ko lu mu koy sol pour nag mu déstabiliser kër. Léegi-léegi ñu ne la kër gi du neen, ah, kër gi du jàmm, ah, neen la waaye jàmm la. Idéologie boobu nag mooy xew. Kon fa tabaarakallaahu moo tax wolof ne lu aay du jàmbat. Jàmbat boobu nag moo di Ibnu Lisa boobu ak seytaane yooyu. Fa tabaarakallaahu lu tax mu soxla nag ñun ñu baax ñi ba di ñu génnee suñu baax si lu ñu nekk, moo di kaddu bu mu waxante woon ak Yàlla. Dafa bëgg a ëllëg su demee yomal kiyam su taxawee mu won Yàlla ne man suma political party bi moo ëppa doole. Ndaxte ñaari political party moo am. Ala inna xisballahi moo di political party bu Yàlla bi, ala inna xisbu seytaani mooy political party seytaani. Yàlla ne ala inna xisballahi, gis nga sama political party bii man Yàlla, humul muflihun, moo nekk di successful political party. Ala inna xisba seytaan, political party seytaane bi nag humul xaasirun, mooy ñu perte ñi. Kon nag ñun def na si ñun wa hadaynaahu najdayni. Yàlla ne nag ñaari yoon yi la, sama yoon a ngi nii, yooni Iblis mu ngi nii. Bu la si neex nag nga tànn, imma shakiran wa imma kafura. Kon fa tabaarakallaahu loolu moo tax nag seytaane di ñu toppa ñun ñi nga xam ne dañu sell di demal Yàlla subhanahu wa taala. Waxtaanam bi ak Yàlla la woon boobu la bugg a.